Ut ngay wut judd. Kon yow Bambi di nga liggéey ba dee doo am dara. Laa ilaaha illallaah.
Fin du mois le 5.
Déggoo li ma la wax, bu dee ut nga judd, bu yeboo nga wéeru. Dama seen kër nga tëdd wéeru. Da ngay liggéey ba dee doo am dara. Ut xale bu ci judd da ngay xëy di ut suba ba jant soow. Dégg naa da ngay wut di wéeru di wut, da ngay am jom waaye doo am dara. Moog zéro yëpp am jom te amoo dara, toog seen kër tey tox dën yi la ko gën. Ut nga yowi ndongo ut, kon nag ndongo bu yeboo ngeen wéeru. Man sax ku judd ut ma dàq la fi mu ne. Ut Yàlla tere jamonoy ut, Yàlla na ma Yàlla musal ci ut. Benn paa laa mës a déglu muy wax ut. Benn paa laa mës a déglu muy wax ut. Nee na ut ku ci juddu da ngay xëy suba ba jant soow di ut. Yàlla nañu Yàlla musal di xëy si suba ba jant soow. Ak beneen année bi nu mu tudd, année bi taw rek nu mu tudd, mars. Yàlla bu ma ci judd. Mbaa xam nga ni ci mars ngay dee. Mars ñi ci juddoon yëpp bu mars amee, bu ñu duggee ci mars bi ñu rey leen. Mars maara day taal. Yàlla bu ma juddu mars. Année bi taw rek bi taw. Août mooy taw. Septembre mooy lan? Septembre ci la bande yëpp jot. Septembre xale bu ci juddu bandi ngay doon. Le 24 décembre moom 31 xale bu ci juddu kooba ngay doon. Moo tax ma doon kooba, ma të suñu kër, të suñu ñëpp. Man kooba laa, man kooba gànc laa. Mënuma ci dara. Année bi ma judd ku ci juddu doon kooba. Ah, kooba laa, mënuma ci dara di. Année bi ma judd man, année bi ma judd man la 24 décembre laa judd. Ba décembre la 24 décembre. Xoolal dëkk bi di tot, mag ña di xeexi, xale yi di ñaani xooñ. Xoolal ay bal ay non, man décembre gi ma judd, xale bu ci judd réew mi day daanu sa kaw. Barke Seydina Muhammad. Man ma juddu décembre. Man xoolal sama maam, sama maam, sama maam doo sët bu mu am décembre lañ ko ngénte. Man sama maam bandi la woon, ndax dégg naa man sama maam moo juddu 31 décembre. Man sëtam ma juddu la 24 décembre. Yàlla def ma bandi, maa ngi ni bandi laa, maa ngi ni toog, ragaluma dara. Ba pare man ragaluma dara. Xam nga lan moo gën a neex? Ah, kalla la lan ndeysaan gaynde la woon mère Fatou ndeysaan sama maam. Déedéet, may day ma Fatou, mère Fatou sama maam, mère Fatou sama maam de, sama mère Fatou sama maam, mère Fatou sama maam de, sama tante la. Sama tante la, sama tante la di sama yaay ak moom ñoo bokk papa, ñoo bokk papa. Sama doomu yaay papaam, mère Fatou papaam ñoo bokk papa. Ay doomam, ay doomam samay mag lañ, ay doomam seeni doom samay doom lañ. Am naa sët. Da ngeen a neex. Man dama juddu rek am sët. Kurému ndaw doomam sama sët la. Ñaari sët laa gisagum, ñaari sët de laa am. Ah, am naa ay sët de. Non non, ñaari sët laa am, ñaari sët, ñaari sët rek laa amagum. Am naa sët nii ngeen may gisee. Samay mag ñoo am doom, seeni doom am jëkkër, Yàlla may leen ay doom. Ay liir nag la ñu yor, waaye man am naa sët. Léegi rek nekkatuma xale, ndax ku am sët nekkatoo xale, ku am sët nekkatoo xale, te man am naa sët. Merci Bambi. Café ut de nga ma jox. Femme Bambi ut la judd. Yow Bambi waruma woon a wax sax sa année, sa année waroo ma ko woon a wax. Ba pare fu Bambi da doon xeex de. Bëtam yi ni mu xonkee, bëtam yi da doon sol kee 10 jours mi ngi sol vert, nanguwul dindi vert. Tey la dindi vert. Xoolal bët yi ni mu mel. Koo doon xeexal mbaaxalaa. Yow Bambi ci erreur nga nekk, jëkkëru jàmbur yi rek lay génnal, foo romb ñu koj la. Jëkkëru jàmbur foo romb ñu koj la. Ku bees ki amul jabar.
Kon yow kaa bi kay li moo taxoon saa di sol verre yu rëy yi rek.
Verre yu rëy la doon sol fan yi, verre yu rëy. Jëkkëru jàmbur de ku ko bàyyiwul di génn ak moom, foo génn ñu koj la.
Xam nga fan yii nag ak réer.
Mbaa yëg nga leen ba may jàng ko ba nii ma toll, musuma bëgg jëkkëru jàmbur. Man dama ko séexlu, man dama ko séexlu, dama ne loolu desit la. Yow sa góor bu guddee, man bëgguma bandi, bëgguma wëy, bëgguma jëkkëru jàmbur. Man xam nga sama góor lan la? Góor gu galant.
Ak boobu rëy.
Bopp bu rëy sax fi mu ne bëggatuma ko.
Man mii bëggoon cerise sama bopp.
Bul cerise nag, ndax mën ngaa raate sa bopp bi du rëy fi mu ne. Fi mu ne nii bëgguma góor gu bopp bi rëy. Fi mu ne góor gu sew rek baax na, bu sew. Waaye boo gàllu góosee yi da ngay tàllal gàllu góosee, Yàlla tere. Laa ilaaha illallah. Est-ce que doo régime?
Yaa ngi may écarté.
Est-ce que doo régime? Yow moom fi mu ne paa ngay ndurool doy na.
Allo jeune.
Yàlla tere. Jeunes yi nga xam ne dañ lay moxoñe.
Jeunes yi nga xam dañ lay moxoñe. Am naa sama benn xarit boo xam ne barke Seydina Mohamed xale rek lay wër. Boo amee 15 ans, 12 ans, oignon 12 kilos, xaw ma la fait de bonheur, xam moom loolu rek lay wër. Bu ne ma man de wax fa dëgg Yàlla, man ñi ma maasel bëgguma, man xale rek. Ma ne ko Yàlla tere. Xale yi de xam nga lan la ñuy doon, oto daraan ci sa kaw, oto bu ndaw rek daraan jaar ci. Xale yi dañ lay dërëñ dërëñee ba sa fii yëpp yàqu. Loo wax du doon dëgg ci réew mi. Yàlla tere.
Déggal déggal
Laay laa laay laa damaa jiital nag, damay ëpp nii rek balaa ngeen naan am na lu feeñ. Ah, dama jaaxle. Xale maara day taale jàlla daray àddina jaraluma ko. Ni dangay ànd ak sa maas. Baax na xale bu xabaan di paa xabaan gisoo ni mu jaawaloo bopp bi ndaw. Laa ilaaha illallah. Maara day taali. Ñaanaloo ma jàmm nag. Ñaanal ma nga ne.
Àdduna du maas, dabante la.
Ma ne la ma wax ma tegal la ci, xam nga tubaab lan la wax? L'âge ne compte pas, qui l'amour qui compte.
La da ngaa am dictionnaire li gën a ko bindaloon yow. Yow ku la bindaloon li?
Tàccu leen. L'âge ne compte pas, qui l'amour qui compte.
Dal na ci.
L'âge. L'âge ne compte pas. Dinaa ko wax waxaat ko. Duma mës a juum. Fi ne dama yor dictionnaire di jàng.
Baagal alma fleur yi waay.
Man
Même benn fleur nooy woon kii bu ma lay jox damay déclaré amul tey.
Man sama yoon nekku ci xale. Man lijjanti ma ne la fleur bi it, man ne la man xale du ma jox fleur doomu ma. Baax na.
Bul ma delloo samay góor.
Doy na sëkk. Man xale bëgguma xale. Ba pare am na sama benn xarit boo xam ne dafa am xaalis. Ma koy woo démb téléphone rek, jëkkër ji nee na ko damay dem Dubaay, dama bëggoon nga may ma 10 millions ma jënd caleçon.
10 millions.
10 millions la ko laaj pour jënd caleçon. Ma ne ko xanaa caleçon bu ne 1 million lay jar, 10 caleçon lay indaale Dubaay. Barke Seydina Mohamed, ku ci bàyyiwul liggéey ba pare dem sëy xale yu ndaw yi. Barke Serigne Fallou Mbacké, loo am ñu lekk. Man moom wax fa dëgg Yàlla, boo leen ma xoolee sax xam ne dama am muus. Man ki may mbaraan laa yërëm. Wala ku ñëw rek xam ne Mame Ndiaye Savon mi ngi ci bonne condition rek nga waaxu, da ngay dëppaat. Ndax man li bagaj xale yi ñoo ma bagajul. Man ay nekk fii ci réew mi, ah, ay góor ak ay café gi ngay yóotu ba ko. Amaloo ma njëriñ, doo ma jëndal café, doo ma souhaité, doo ma jox sax lu neex. Toog ba si yàgg rek yow jënd sa boisson wala yow jigéen dañ koy teral. Manqué nga, ñàkk nga fayda ba ñu jënd ma café gi nga jël ko di ko naan sa ñoor bu gudd.
Maa ngi nii xëy laal la fleur tey, doo wax ci loolu.
Fleur bi nga ma laal dama la koy delloo, ndax man xale, man du ma ñamu xale. Man benn xale yabu ma. Man ñàkk fayda xale gi ma. Ah, barki démb boo njaay de la fi benn mbër yónnee, xamoon nga ni dinaa la directal. Benn mbër bu yabaate yónnee fi naan salaamaaleykum, yónnee ay jigéen ñu ñëw naan mbër mi ne. Ma ne ko yow xale kii yabaate na de. Ma ne ko kii yabaate na. Man ne ko man sama guu sax du, ma ne ko man sama guu sax du mbër. Man yoruma mbëru, yoruma guwu mbër. Ñaanaloo ma jàmm, tàllalal. Yabaate bay bëgg a dee. Léegi nag xoolal, sénégalais ñoo gën a seytaane tem ñuy bind turu mbër mi. Xamoo leen ban mbër la, bu leen fi dugal mbër yi ñu fiy ñëw. Mbër dafa am doole, dañ may kocc.
Wala jabaru mbër yi dina.
Jabaru mbër yi di ma kal. Kooku nag am na jabar, dégg ngeen? Mbër mi fi yónnee am na jabar, am na jabar. Jabaate ak kan moo ne ko nag dañ maa may baat ba mu ñëw rek, ba ñëw, ba ñëw rek ñaan da day dugal si ba pare. Mbaa yëg ngeen dara? Man de li ma yor ci vote, li ma yor ci vote, ñëpp a voté fi mu ne nii. Waaye rab bi bëggul góor, rab bi bëggul góor, rab bi liggéey rek la xam, teel a xëy guddee wàcc. Dañuy ñëw lekk li nga yor. Gisoo ñi seen jëkkër gaañ, seen jëkkër day gaañ ñu teeñ ba ca ëllëg sa rek borom xaftaani ñëw. Paa bu julli ba pare rek ca kër ga ngay naani jee ndox.
Gisoo temps ay bolog laa.
Laa ilaaha illallah, man yooyu bagajuma man. Man naa liggéey ba daayif. Man li ma déranger bariwul. Ma am sëñ Fall, am Faatu, am abi. Lu ma tiit dara ci réew mi, li nit ñi ñàkk laa am di. Am naa doom bu góor, am naa doom bu jigéen, am naa samay doom yu intelligent. Ba pare sama doom yi dañoo neex a bëgg, macha Allah. Lan laay daw bay daanu? Léegi yéen leen lu tax man damaa ñàkk. Waaw, Danzo sama càmmiñ laa ngi noonu. Danzo la yónnee ma invitation ne dama bëgg a ñëw seet si la.
Ci la joxoon robe bi laa bëgg a livré beneen, nee na robe.
Déedéet, waaw, jox ma numéro.
Mi ngi nii, waxal.
Laa ilaaha illallah, allo. Xanaa maa neex a àndal. Gis nga robe bi ni ma def, dama jekk. Ëpp naa def nag. Robe bi dalaa jàpp ba ma yuuxu nga yónnee ma ci sa numéro laa bëgg a joxe nii léegi ci direct bi.
Ah, boo ko defee it ma sol ko rek, waaye bii.
Dinaa la livrer benn grand boobu ak robe. Waa maam, est-ce que xam nga ni léegi man collection bu ma génn ci yow nag ci sol doog laay.
Waaw, wax fa dëgg Yàlla, loo génne ma sol ko nag, tubaarikàlla macha Allah, ndax dangaa baax. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xamuma la, dama laa woo téléphone ne la: "Ma chérie, damaa gis nga publier ay robe yu rafet, dama cee bëgg." Nga ne ma: "Yow la kan?" Ma ne la: "Man la Mame Ndiaye Savon." Nga ne ma: "Jëndoo, dama lay may." Ba pare ne ma: "Mame Ndiaye." Ma ne la: "Ah." Nga ne ma: "Baa xam nga ni diw bu ma diwoo ci àddina yaa ma ko jaay, yaa tax ma weex." Dëgg la wala fen?
Waaw kay, dama koy wax nag te teg ci doon nag, dama ne la maam. Balaa may ñëw ci yow, jaay ko diw bi dañoo yàqoon sama yaram.
Waaw.
Ma am ay cere, ma ñëw ci yow parce que te jaay ma gàmbu 25 000, ma gis résultat, dolliwaat bu 25 000. Instant yi nii bu 40 000 laa jënd te maa ngi ci 70 000.
Ah, doo ma gën a gore. Soo yee livré robe yi, ma ne ma may la gambu 50 000, doo ma gën a gore.
Déedéet, ak Fall du ma ko laal.
Déedéet, dama lay may gambu 50 000, doo ma gën a gore.
Waaw, man la doom Fernando rek léegi, Fernando sama papa.
Fernando, yaa am baay ju baax nag, sa papa baax, sa papa de réew mi kenn gënu ko fi, Fernando.
Man ko koy wax.
Waa, baax na, baax na, maa ngi dugal sa numéro, ma chérie, jox ma numéro am. Xoolal xale bu jigéen bii daa publier robe bi, robe bi neex ma. Xam nga man damaa bëgg yi, man xam nga man dama bëgg ay wane fii, ay léeg-léeg nga wane sa xar-xaru fii, man yooyu daf may daaneel nii. Ah, xale bu jigéen bi daa di koy daa di xale bu jigéen bi weex tàll daa di koy publier. Ma ne ko: "Waa yow." Ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Soxna si, naa def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Ma ne ko: "Man la Mame Ndiaye Savon." Rek mu yuuxu. Ma ne ko: "Robe bi nga publier laa bëgg." Mu ne ma: "Doo jënd, dama lay may." Mu ne ma: "Mame Ndiaye." Mu ne ma: "Man yow yaa may jaay diw." Mu ne ma: "Ci yow?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Laay jëndee diw chaque jour." Tey la Yàlla dogal ñuy doogoo déggante heure chaque jour su may woote sa place ñu jaay ma te yow doo ko yëg. Maa ngi lay livrer robe. Barke Seydina Muhammad, mu may ma robe bi, nee na ma: "Maam Ndiaye, maa ngi lay yónnee waa beneen robe." Ma ne ko: "Doo ma gën a gore, foo may gën a gore? Dama lay may gàmbu 50 000. Li may liggéey maa ko moom." Damay indi ventilo bi nag. Dese ngaa mën a toppatoo nit te li nga sol tey dafa tàng, damay énervé. Jasneer nga sol, tax nga sol jasneer? Ah, dama wuti robe bu oyof nag nga sol ko. Ah, dafa tàng, météo nax na la de.
Fële Suisse.
Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne leen man Mame Ndiaye Savon amatul lu may prouver ci réew mi. Xale bu xees ci réew mi nekk ci TikTok bi, barke Seydina Mohamed, sama diw ngay diwoo. Ndax nag nee naa leen bu doon naxambaay du yàggee ni man tee marron laa yor te sama tee marron day dóor. Waaw, jox ma Sofia. Allo Sofia, xaara xaara xaara, dama la bëgg a def mais libre. Allo Sofia Galamor, déggoo li ma la wax? Réew mi yaa ci mën. Jaaykatu greffage ak ñiy customiser nañu bàyyi. Réew mi yaa ci mën. Da ngay customiser xale, da ngay customiser nit mu mel ni liiru naar buy doog a judd te da wataguñ ko. Xool ma ni ma mel.
Macha Allah, dama kontaan.
Waaw, ma dugal naa sa numéro ci sama compte.
Kontaan naa.
78.
78.
224.
224 12 82.
82.
Moo ma defaral perruque bi. Temps yi perruque yi may defar yëpp, moom moo ma ko defaral. Aji maas sama ko yàqale, sama xarit bi, aji maas mu baax mi, aji maas mu gën mi, aji maas mu riis mi. Tubaarkàlla macha Allah. Nee naa la boo ma tegoon bët dooma yàqale Sofia. Ba pare Sofia da lay defaral nga mel ni poupée. Fii ne bu ma la nee 15 ans la am, di nga ko wedd.
Non, 15 ans bëri, yaa ngi mel ni ko am 12 ans nga naan.
12 ans, eh maa jekk kay. Ba pare bu la defaralee da ngay mel ni xale naar bi doog a judd, daggaguñu karaw.
Yaa ngi mel ni ma ko faa.
Waaye yow daa mel ni danga maa nopp de, yaa ngi may xool rek.
Man nëbbu ma ko.
Nëbboo ni danga maa nopp.
Non.
Waaye da baax man sama wërëñ xajut ci yow.
Ma xam nga lu ma man loolu yëpp rey ma si, xam nga lu ma rey si.
Da baax man sama wërëñ.
Sa sourire, le sourire est la musique de la, loolu la tubaab bi wax.
Sama sourire. Sourire rek moo lay daaneel ci man. Boo ma amee jabar da am ku tàpp.
Ah.
Am xale bu tàpp, xale bu dégg.
Xanaa moo jigéen mën na tàpp sax am feeling.
Feeling mooy doomu aadama di. Waa ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Barki Serigne Touba. Eh ajo laajo jonti naa kan la jox kii bi. Yow Fallou Ndiol, tooñ nga ma nag. Fallou Ndiol, tooñ nga ma nag ba ci kanamu Yàlla. Tey nga ma mës a def lu ma naqari. Dama jënd sama ufoor, nga jël sama ufoor bi.
Ñii ñoo ko yàq ba jël di defar.
Defaroo ko de.
Ba ma koy jël ci kanam Ami Ndiaye mi ak Daba fii ñu toog, may leen seen bultu bi, ñoom ñoo ko yàq, ñu taal ko taal ko ñu nangoo sax.
Waaw, mbaa bii ma jënd nii léegi nii, mbaa di woon doo leen ko sax gestu.
Non, naa si taf interview.
Am ngeen liggéey nag. Place bi dañ koy defari, dañ koy peinture. Woon leen ma ku mën a peinture, ku mën a liis. Ki may peintural fii moom dese naa mën a peinture. Man moom xam nga lan la am da baax problème mu peinture, mënu ma am peinture bu liis.
Maa xam nga ne peinture maa ko dàq ci àdduna.
De yow may ma jàmm da baax balagu ma ku ma indiw laa bëgg andiw. Kan moo koy peinture? Xanaa safar la yow.
Dafa mën a peinture, wool ma ko mu ñëw. Problème mu peinture laa am, ku ma peintural du baax.
Léegi kon day dem fële.
Ñàgg defar nañ ko ba mu baax ba monté bunt yi. Dimanche lañ koy.
Kii kii kii.
Ba pare xam nga daa osé léegi.
Léegi daa bangam naa ko noq.
Bàyyi naa ko noonu. Démb xam nga la la ma wax. Laaja fu ma yàq reer toog di ko xaar. Ma ne ko Baye Dame yow la ñuy xaar, nga ne yaa ngi fii, yaa ngi fii. Ah Baye Dame tël bunt bi. Ma ne ko yow lu tax nga yabaate? Mu ne ma bu sama wërsëg nekkee rek dama ciy lekk, bu sama wërsëg nekkee dama ciy lekk.
Léegi xam nga bee passé ko jot naa ko nga wax ma bàyyi.
1000 francs yow joxaguma la sax sa héritage, xam nga loolu. Sa xaalis bi nga liggéey fii ci semaine bi joxaguma la ci dara. Te fan yi liggéey nga ba dee fa dëgg Yàlla yaa ma gënal da baax nii.
De chaque jour nga gën a leen sama ñëpp.
Am lii yaa ko moom. Waa jugi jugi xaalis bi noo koy def?
Man sama dama yónnee sama yaay.
Day fen, nee na day yónnee yaayam te yow ndongo jugi jugi yaayam moom la gën a bëgg, da koy woo chaque minute. Sa yaay nag bëgg na doomam ji gën a ñaaw. Ndongo mu jantal mi lu tax sa yaay bëgg ko?
Xaalis bu ñu yónnee bu paa bi xaalis fan laa ko yónnee. Dégg nga.
Mu ne kan la ko yónnee? Kan la ko yónnee foofu?
Sama magu papa ku ma yar ko la kooku laa yónnee.
Sama gu papa nga ko yónnee ba Mauritanie. Neex nga ja yow ndongo sa xaalis nga ko yónnee, yónnee wu ko dara, sañse rek ndongo lu mu am sañse moo tax yaayam du ko sax woo, jugi jugi rek lay woo. Ma ne dama daan gis man sama doom ji gën a rafet laa bëgg, mooy lu ndaw li. Da nga ñaaw xamoo tax sa yaay bëgg la.
Ah. Maa ngi nee na jom naa nee na nga wax.
John Sina dama ne démb kii bi nga jëloon. Waa. Ban employé nga ko jox? Waa baax na am. Waa yéen man sama xaj yi gisuma leen ñu ay waay. Waa foofu ñu tax ñi nag bu ñu xëyee doo leen jox xaj yi ñu lekk xaj yi yow ko kii savon. Savon. Savon du nelaw guddi. Jugi jugi am jëndal lekk baa ngi fay ci ñaaña. Fële ci ñaaña jëndal leen 10 brochette. Ay waay bu ko def ci sa mburu. Dimbali ma ngir Yàlla 10 brochette bi nga jëndoon koroog ndaw na de.
Non 10 yi moo mel noonu.
Eh kan moo relier Bluetooth foofu?
Bluetooth bu bees bu ñu jënd kan moo ciy leer yëpp? Ah réer nga nag alaaji da baax.
Kuréel yi ma xaaral ñu bay cappat.
Yow de daa mel ni dañ laa alak. Yow yaa dëpp fu moo dëpp. Yaa ngi dégg, woote leen, woote leen ma Sophia Clamor. Les problèmes de sama papa. Maa yënga ni lu sama papa gën a bëgg Sénégal. Fi mu ne sama papa mi dee leen xool ndaag bu xëyee day xëy toog ci buntu place bi. Crème de visage dafa génn te fayuñu ko. Sama papa ma gën a bëgg sama alal ji, dégg ngeen. Barke Seydina Mouhamed. Crème de visage du fa taxaw jënd ko fa te amu fa. Man maa la ko wax. Wax fa dëgg Yàlla lu waay gàtt dégg-dégg rek xam ni Maam Ndiaye Savon Mama Seck Touba Couture mooy papa. Te sam papa ma gën a bëgg man sama alal, barke Seydina Mouhamed. Sam papa ama la la def, damaa jënd terrain ñaar, nuñ koy waxatee yàgg na de, lu ñàgg de. Tiwaawoon Pël, Tiwaawoon Pël laa jënd ñaari, déedéet du Tiwaawoon Pël, fële la Rag Rose. Sam papa daa jël, xam nga foofu dafa ñàkk liggéey ndeysaan, daa jël ku mu fa teg di ko fay journée 750. Kooku ñàkk na liggéey 750.
Xanaa ko du ñibbi.
Ba pare sam papa téere yi bopp àngal bu ne mu samp fa pato bind ci tableau yi Maam Ndiaye Savon. Ma ne ko mbaa jar na ko nag papa, mbaa duñ ma fa suulal dara. 750 journée. Ah yaa déggoo ma de, sama papa dafa bëggee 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 bëggee. Léegi nag man daf ma daan ñaanal Yàlla nga am oto, di ma ñaanal Yàlla nga am oto, maam Yàlla nga am oto. Bi ma nekkee xale ba nii ma toll, sama papa daf ma daan ñaanal Yàlla nga am oto. Léegi nag damaa bari oto, léegi su ñëwee danaan Yàlla boo amate oto. Nga woo ko yow de borom peinture bi intéressé na, xanaa safar la paa la. Ah garant am woo ko. Billaay bu ma xamoon ni mooy sa couleur duma ko def nag. Mbaa yëg nga lii, su ma xamoon ni mooy sa couleur duma ko def, ndax man waruma yow da baax lu la neex. Waaye King Makeup de barke Seydina Muhammad démb dëbb na asalem ba mel ni suul ak marron, marron tabac, marron tabac la da baax, marron tabac.
Damay dee.
Waa da baax, waa da baax tissu cuir tubaarkàlla masàllaa. Xale yi am na loo leen doon rêvé ma am ko. Da baax monté lii bii publicité la, monté ko gaaw.
Monte ko, monte ko. Nee naa leen wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Tubaarkàlla, publicité buñ fi wane fii ñu toog ni wane ko ci direct bi 20 000 la. Bu dee déplacement 300 000. Yaa ngi dégg? Bu dee déplacement 300 000 laa koy demee ak ku mu mënti doon. Ma ñëw directal la direct bu ne mut mag ku ko selloo yaa ko yàppuloo. Man du ma jug ci Mali Foro ndax tubaarkàlla fii bu ma fi toogee damay jaay lu ëpp loolu. Moo tax ku ko bëgg nag dangay fay xaas bu weex tàll ndax 500 000 sa 500 000 bu dee une semaine ma toog fi di la ko waxal 500 000 nga may fay. Bu dee benn journée une minute ah am na lu mu àndal kay. Bu dee ma toog di la waxal xam nga ñaata ngay fay ci kattanu Yàlla ak mbaaxam 500 000. Bu fekkee nii ma toogee di direct am na lu ma leen di wan 100 000 francs la, waaye bu dee déplacement c'est 300 000 lañ may fay. Waaye sa déplacement da nga ciy gis sa bopp ndax xale yi Maam Ndiaye la ñuy topp. Damay ñëw waxal la ay bal, waaye ci kaw nga yor lu baax di ko jaay ndax lu may teg ci askan bi lu baax lay doon te di ko jaay. Yor sa lu bon woo Maam Ndiaye pour mu fayal la, Maam Ndiaye du ko nangu. Dangay jaay lu baax ma ñëw publicité la xale yi bus ko jënd ko. Tubaarkàlla maasàllaa ay wax amatul. Gis ngeen lii kaye bi anamu nongo lii ngeen gis fi côté bii li ngeen fi gis yëpp ay publicité la. Bébé Khadija nongo kaye bi anamu xoolal ma lii ma chérie publicité la. Ma chérie yow mi nga xam ni danga ko bëgg a teg sa kaw coiffeuse, sa bijou en or moo ngi ni sa bijou en or kaye bi ci la bind lépp. Daggu ko de, daggu ko de, mi ngi foofu ci kaye bi. Maa ko lemaale ba tegoon ko fii. Yow yaa jël kaye bi waaye dama ko lemoon ba mu jekk teg ko fii. Dama ko lemoon ba mu jekk teg ko fii.
Bii la waaye moom fii la ko
Lemoon naa ko, xoolal page yi. Wala nga woo ko téléphone, nit mënoo ko publicité te doo joxe numéro bi. Yaa ngi dégg? Gis nga lii sa kaw coiffeuse nga koy teg. Bu dee da nga am bijou en or da ngay def fi say bijou. Xoolal da ngay defaat fi say bijou. Xoolal da ngay defaat, xoolal fii, xoolal fii ay bijou lay def, ay poudre, ay accessoire. Gis nga xoolal pareegul de. Xoolal ma chérie. Waaw waaw da baax bul tiire nag, bul tiiree gub. Yeye laa ilaaha illallah. Hey wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Nongo wooteel kii ñu joxe numéro am. Numéro am laa soxla, soxla wu ma sax prix bu ñëw mu ku ko woo mu wax la prix am. Gis ngeen lii sa kaw coiffeuse nga koy teg. Ana numéro yi? Non jarul woo, joxeel numéro am rek moom ku ko woo capturé li mu bëgg moom. Joxal ma dab baax numéro bi, joxal fu kii mu bind ko. Yaa ngi dégg? Moo ngi nii ma chérie, xool leen lii sa kaw coiffeuse nga koy teg. Xoolal sa kaw coiffeuse nga koy teg, moo ngi nii. Sa kaw coiffeuse nga koy teg, xoolal moo ngi nii. Soo amee say bijoux comme nga wàcc rek dindi say jaaro dugal, xoolal di dindi say lépp dugal daal di tëj. Boo yeewoo soo bëggee nii rek ngay defaat daal di koy génne. Yaa ngi dégg? Jarul dabba, jarul turam, jarul kiiwam, numéro bi rek moo ko intéressé. Yaa ngi dégg? Moo ngi nii. Soo wootee ci numéro am loo ci bëgg rek dina la ko defaral. Da baax joxeel numéro bi.
Numéro bi 77.
77.
602.
602.
42.
42.
44.
44. Du luy dongu de, jël leen seen temps te ngeen tàppate live ma wan leen bagage yi mu yónnee lépp pour ñu waneel ko ko. Nee naa la lii sa kaw coiffeuse nga koy teg. Xoolee dafa tubaabe ba pare dafa rafet. Gis nga dafa tubaabe ba pare dafa rafet. Yaa ngi dégg? Moo ngi nii, am na lii, am na lii, am na lii. Xoolal am na côté bii, xoolal am na côté bii tamit. Gis nga sa kaw coiffeuse nga koy teg, def ci say bijoux en or ak lépp, bijoux plaqué yeeg yëpp ak yi nga xam ne dalay sonal nga teg ko sa kaw coiffeuse. Moo ngi nii ah. Joxe waatal numéro bi da baax.
77.
77.
602.
602.
44.
44.
42 44.
Yow da baax danga may jaxase na man ni may joxee numéro bëgguma ko.
77.
Ah nu kii daa mel ni moom lay dugal, da ngay joxe numéro bi normal. 77.
602.
602.
42.
42.
44.
44. Mi ngi noonu mi naa épinglé. Xaale ma wanaat leen. Xoolal, xoolal ma lii chéri, xoolal ma lii ay Bluetooth montre la.
Apple Watch.
10 000 la koy jaayee. Bii moom xam naa prix bi, 10 000 la koy jaayee. Xoolal.
Wuy téléphone da nga koy activer sa portable, daal di takk montre bi. Bu ñu la woowee da nga naan nii, daal di téye nii di wax allo, nga wax li nga bëgg a wax lépp te sa liggéey du yàqu. Moo ngi ni bii 10 000 la koy jaayee. Montre la bu ànd ak Bluetooth boo xam dañ ko activer ci biir téléphone bi, bu ànd ak chargeur am ak lépp. Moo ngi nii, 10 000 francs la koy jaayee. Soo soxlaa numéro bi, moom la ñu épinglé nii, da nga koy woo foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livré la ko. Yaa ngi dégg? Bluetooth la, Bluetooth baa ngi nii, 10 000 francs la koy jaay. Numéro bi moom la Mina épinglé, 10 000 la. Bluetooth bi da nga ciy wuy téléphone. Te man xoola, waxuma ñuy jëndaat de, waaye kuy jaayiwaat yaay neex le, kuy jaayiwaat rek yaay neex le. Tubaarkàlla, kuy jaayiwaat yow yaay neex la, kuy jaayiwaat yow yaay neex le. Xoolal, xoolal ma chérie, gis ngeen, gis ngeen lii rafet na, tubaabe na. Kuy jaayiwaat bu yeboo nga dem wuti loo fa liggéey, kuy jaayiwaat wutal loo fa liggéey. Dafa indi ba indi ay saagu xale yoo xam ne nee na soo leen bëggee. Xoolal ma waa salon yi, waa salon yi, xool leen, xoolal lii lampe la, lii lampe la, da nga koy chargé. Soo ko chargé ba mu fees, da ngay teg sa bopp lal mu tàq. Ay lampe la ak yooyu li mu koy jaayee seerul. Da ngeen di koy woo téléphone ci numéro bii Mina fixé. Boo leen ko defee ngeen jënd ko teg ko ci seen bopp lal. Moom it li mu koy jaay seeru. Nee na moom it li ko gën a yitteel mooy ñi bëgg a liggéey te bëgg a jaaywaat, nga ñëw jël lii jaay ko seen koñ. Ndax moom nee na Yàlla teral na ko, ndax mi ngi dem États-Unis, mi ngi dem fépp nag, tubaarikàlla macha Allah. Lampe yi bu tàqee nii lay mel. Bu la neexee day flirte lii, bu la neexee flirte lii, bu la neexee flirte lii. Moo ngi nii. Ah, léegi nag kon wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete xam. Bu fekkee nag yéen ñi nga xam seeni doom dañuy jàngi, nee na wàcce waale na bii pour xale yi nga xam ne dañuy jàngi. Te doom nawle la, te sëy xare la, heure boo ca juree doom jam nañ la. Te ñaari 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 chose la am: côté bii ndox, côté bii jus. Côté bii da nga ciy defal sa doom ndox, côté bii nga defal ci sa doom jus. Moo ngi nii, xoolal, xoolal, gis nga, nga defal ko ci jus, moo ngi nii, nga daal di tëj. Ba pare am na lonkukaay, am na lonkukaay, am na lépp. Numéro mbaa ngi noonu. Léegi nag jël leen numéro bi, li ngeen ci bëgg lépp ngeen daal di koy woo mu defaral leen ko. Yaa ngi dégg? Waaye moom de xam naa ne mën naa jënd bagage de. Daa am ba am ba saagu xale, saagu jardin. Xool leen saag bi, xoolal ma saagu jardin bi. Daa am ba am saagu jardin. Gis ngeen saag bi, saag bi rafet na ba pare ay qualité la. Bagage yëpp États-Unis la jóge. Waaye nag daa am loo xam ni daa rax ci bagage yi, dafa am lu rax ci bagage yi, daa am lu rax ci bagage yi loo xam ne man dama doon rêvé di laaj fan lay jaayee. Man dama doon rêvé di laaj fan lay jaayee, ndax man léeg-léeg damay bëgg di foo, damay bëgg di wéet rek, damay bëgg di wéet man dong di foo. Xoolal, fetal nga ma jox teg ci ay bal ratatati, ay waay, ratatati, ay waay. Bii moom jënd naa ko, bii sama doom ji laa ko jëndal, bii sama doom ji laa ko jëndal. Waaye il faut mu livrer ma ñaar.
Pourtant am na ay charge ci biir.
Ba pare am na ay, ba pare am na bu ndaw, am na bu mag. Ba pare li gën a neex ci affaire bi mooy bu ndaw bi 5000 lay jar, bii 10 000 lay jar. Ba pare bu la ko joxee da lay jox omo charge bi, ba pare may la ay charge. Léegi bu jeexee yow yaay dem jënd say omo, jënd say charge, defar ko. Lii dafa bandiwe. Xoolal ngay anniversaire la yor ko nii ci kaw. Xoolal ni ma jekkee ni yor ko. Fetal nga ma jox teg ci ay bal naan ko rotototi, ay waay rototot. Bilaay bu sëñ Fallou ñëwee ngeen xam ne yéen mënoo leen. Sëñ Fallou bu ñëwee ne salaam maaleykum, sëñ Fallou bu ñëwee ba ne salaam maaleykum, dootoo leen ko defati. Sëñ Fallou sama doom bu ñëwee ba ne sa laa ilaaha illallah.
Non, tey bu daa génne gàmmu bees tàq.
Ataay ji pare na. Cak cak gësama gi ndax cak cak.
Yow da ngay jàpp.
Waay.
Yow jàpp da baaxee baax, yow sa doom rek ngay jàpp. Yow bu ñëwal.
Jàpp leen gaam, ataay ji pare na.
Non kay, yow sa doom rek ngay jàpp.
Wuy leen li Assane di temps yéen.
Waaye da ngeen di tàcc mu neex.
Jàppal taa de.
Ey J'adore. Ay kat j'adore.
Kan moo koy xiim?
Buya.
Kan moo koy roose? Kan moo koy bay?
J'adore.
Kan moo koy naan?
J'adore. Eh, ataay ji pare na. Alaaji Buya. Ataay ji pare na. Xelil ma kaas. Ma daa di weeru. Nga xelli Mu daal di wéeru. Nga xelli fu. Mu daal di wéeru. Daba Asante Zador, Asante Zador, Asante Zador, Asante Zador. Aziz Ndiaye, Asante Zador. Miss Ndiaye, Asante Zador. Ressour, Asante Zador. Aïssa Ressour, Asante Zador. Aziz Ndiaye, Asante Zador. Baye Ndiaye, Asante Zador. Balla Gaye, Asante Zador. Balla Gaye, Asante Zador.
Taas ma ñëwal Zador.
Tey gaamu Zador bi wàcc na de, wàcc na ba zéro tey gaamu Zador.
Laa ilaaha illallah.
Li faaw ñu publicité ko Daba.
Laay lii il faut ñu publicité ko. Asante Zador. Waaye buya yow, buya yow nii ngay ataaya neex na. Mën nga moom.
Dama mën.
Aziz Ndiaye de fu mu ñu woowee dina la teral. Waxuma la dara waaye ataay danga koy fuural ba mu jël joli.
Toog ko ba mu ñor.
Eh, mujjee koo xel de, boo ko joxee borode waax lay delloo. Mujjee koo xel.
Delloo sax waa mos sa tawi gaay lay delloo.
Waaye Aziz Ndiaye na génn secret bi nag. Aziz Ndiaye na génn secret Zador. Aziz Ndiaye nag ba pare ma naa su may tëdd, su ma xëyee fajar Zador lañ may xelli. Su ma demee ba diggante heure añ ñu xelli ma Zador. Su ma añee ba pare ñu xelli ma Zador. Bu ngoonee ñu xelli ma Zador. Su may tëdd Zador la. Waaw, moo tax ma revenir bu may tëdd dama naan kii.
Kii nee na jàllaabu Maroc bi moom dafa bëggoon 5000, mais boobu ba léegi
Waaw, jëlal numéro am, su ma paree woo ko ñu mu capturé, ne ko ma ko capturé ñu dugalal ko xaalis. Aziz Ndiaye sama waa ji yaa mën nag.
Yow fii bu dee ñu sàq mi ataaya.
E xool leen, xool leen, naan naa ba pare. Zador lii moo tax mu baax. Zador fii la rawee warga yi. Dangay naan ba pare te du ba fuurit bi du deñ. Xool leen, du dog, du yëbb, du furi, kenn du ko ñambas, garanté la. Zador nii la mënee xale yi. Jaaraama Zador, jaaraama Zador. Aziz Ndiaye génneel secret bi. Xam nga sa maam lan la ma wax? Barke Seydina Mouhamed, du publicité bi may waxal Aziz Ndiaye. Sa maam xam nga lan la ma wax? Bul jëndati benn ceeb bu dul Zador. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma li nga ko ñulugal loolu la lay delloo, li nga ko defal dawlin loolu la lay dellool. Te nee na ma bëggul dawlin, ñemewul dawlin, ba pare nee na kiiwul daal, gomewul. Nee na danga koy togg mu ne wasa. Sa maam man moo ma wax loolu, barke Seydina Muhammad. Naa ma ceeb bi ñu la may kii kan la, ku la may ceeb bi, kii fan la dëkk ak fu mu jóge. Sa maam naan ma waaye ceeb bi neex na, boo dankee day dank, boo dajalee mu dajaloo, ba pare du gome, ba pare dama koy lekk mu désert ma. Ma ne ko maam koo koy Aziz Ndiaye, Aziz Ale Ndiaye, tubaarikàlla macha Allah, wax amatul. Yaa ngi dégg léegi lii ki kay jaay da baax, joxe waatal numéro am.
77.
77.
602.
602.
44.
44.
42.
42. Léegi man dabaa dama xoolal. Waaw, may ma ba ma pare. Fetal nga ma jox teg ci ay bal naan ko rëtëtëti ay waay, rëtëtëti ay waay.
Xoolal meer bu bëgg taal.
Meer bu bëgg meer xale xale.
Meer xale xale. Xam naa jëli ko sama anniversaire.
Anniversaire bu may photo mooy photo yooyu ñuy photo di waaj anniversaire.
Bii jël naa ko, bii jël naa ko. Lii laa fi jënd ak lan ak kaas bi. Waaye man bëri naa ay kaas.
Waa kii nee nañ dañoo génne jus bu bees ah. Mag bi waa Nourou laa ñoo ko ñëw fii démb.
Kan moo fi ñëw? Jamil, Jamil moo la jox lii.
Waaw, nee na.
Jamil ñaata ji la la jox?
Dafa génne Jamil lii la ma jox pour nga publicité.
Dafa indi ay
Jamil nag la jël na ma. Jamil du ma fay xaalis. Jamil ña
Sonal nag doom Pikine la jàpp ci rek démb la ko fi indi, ma ne ko da ngaa génn, mais nag mais dafa defar màgg yu bees moo tax quoi.
Ah, Jamil daa defal màdd yu bees.
Mooy Nourou.
Laa ilaaha illallah. Nuuru laa ku ko déggul moom xam nga ko. Waaye fu nag tey laa xam ne yaay baadoo la. Yaa jël ventilo bi tourné ko ci yow. Sa verre yi rek mën na la tàngal. Tekki sa verre yi. Yaa ngi dégg Jamil sama waa ji. Yow Jamil, nee naa la xale yi defal si yëpp dañuy siiwantu, yaa mën a si Jamil sama waa ji. Nuuru laa. Soo demee ci ODK yi di nga fa fekk Nuuru laa. Boo demee ci peñe marché yi fu ñu koy waxee di nga fa fekk Nuuru laa. Nuuru laa moom 10 ans boo ko bàyyi ci biteel bi du yàqu. Nuuru laa 10 ans boo ko bàyyi ci biteel bi du yàqu. Nuuru laa amul problème. Ba pare Jamil nee na li tax muy indi ko fi tey, nee na dafa génne bu màgg. Ay fu ma jëm ak Jamil.
Xam nga li nekk si
Bisimilahi rahmaani rahim, barke Àllaaji Fall.
Ay bambi.
Neex. Demal Dalal ma ko ba mu set, yóbbu ko sama frigo. Jamil sama xarit la yéen. Léegi kenn du ma yónnee. Waaye yow Alaaji da baax yaa ngi daanu de Alaaji.
Alaaji Asan la kay.
Xol bi mu taqaar ndaw doomaraam nga mel ni paa ñoo xit. Tubaarikàlla masàllaa, ay wax amatul. Nee naa leen lépp loo leen fi soxla rek ci kanam nag fii lañ jëm publicité waa Kër da baax texture borom jasneer yu meilleur yi.
Te dañoo am seen marque bopp.
Te dañoo am seen marque bopp, waaye ci kanam ñu yuuxu ci kanam ba ma sol jasneer. Grand boubou marron laa def jasneer. Grand boubou bi kay mi ngi fi, mi ngi fi de. Fan nga ko yow loo ko yóbboo te ma ne la publicité la. Nda banaa la man.
Grand boubou bi boo ko démb de grand boubou suba da baax bi ngay toog bagage yi ngay def. Du lii de allo. Waaw loolu la.
77 369 04 45, 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ngeen woote téléphone. Sama doom jaa ngi noonu di ko dugal. Mina, Mina de barke Serigne Touba, su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. Su may dem Istanbul dama laa bëgg a yóbbaale ci sa jëkkër ji. Defaral sa passeport, defal sa passeport nga dem ñaani visa. Boo amee dama lay daggal billet nga dem ci sa jëkkër. Man maa la ko wax, man sa doom, man sa yaay.
Direct lu ci rëcc nit ku nekk soo ko bëggee gisaat toppal Mina.
Waaw, sama doom ji dama lay yóbbu vacances ci sa jëkkër ji Istanbul, dégg nga Mina? Man maa la ko wax, man sa yaay ji, dama defari sa visa. Passeport ngay defar ak sa visa, ma yóbbu la Istanbul ci sa jëkkër, daggal la billet nga dem Istanbul, toog fa heure bu la neex nga ñibbisi. Ndax booy doog a déposé defe naa 3 mois lañ lay may, bu la neex nga toog fa 3 mois ah nga zonze. Ndax sama doom dina tubaarkàlla kenn du yow. Yaa ma bëgg te dawoo dara, yaa ma bëgg te dawoo okkin. Waa ki Maam Ndiaye Savon gis naa leen fan yëpp, barke Seydina Mouhamed. Waaye dama leen yéen rek laa am lu may teg ci seen loxo pour ngeen comprendre mooy man duma wax lu ñaaw, duma def lu ñaaw. Loo leen dégg ay sos la, ay fen la, du ma def. Mais man maa baaxoowul léegi toog ci internet bi di wax qui que ce soit. Barke Seydina Mohamed, li ñuy wax ak di ko bind yëpp ñu ngi ma koy envoyé, gis naa ko de, maa ci dul wax parce que intéressé wu ma, intéressé wu ma te duma ci mës a wax. Ay feni kase duma ci wax. Ndax doomu sëñ Fallou Mbàkke, doomu Sëriñ Fallou Mbàkke, nu mu tudd sax, soxna Mareem, soxna Mareem, doomu Sëriñ Fallou Mbàkke ak kan damaa woo démb téléphone, waroon fee ñëw samedi ci suba seet si ma. Doomu Sëriñ Fallou laa leen wax de, doomu Sëriñ Fallou Mbàkke ñu woo ko Touba sur le sens mu du dem démb ci guddi. Bi mu yeggee Touba daf ma woo ne ma ah sunu affaire bi da am na ndox. Ma ne ko waaw. Mu ne ma su ma ñëwee man maa lay seet si, yow doo ma seet si, man doomu Sëriñ Fallou ak kan laa moo nekk parcelle. Mu ne moom ci man lay ñëw. Kon duma wax lu ñaaw, dootuma def lu ñaaw. Gis nga lu mootul ah lootoo, gis nga wax yi ngeen di bind ci internet bi di wax wax yu ñaaw, duma ci tontu, duma ci wax. Waaye dama leen di wax ne leen nit dafay régler, nit dafay régler. Famille jàmbur boo ci xamul dara bu ci sos mbaa ngay fen. Man su ma soo suñu famille boo amoon problème sax du ci internet bi laay toog di ko fi bili bànne, ndax man yaree wuñ ma noonu. Bàyyi leen wax yu ñaaw ak jëf yu ñaaw ak waxin yu ñaaw ak bind bu ñaaw ak toog ba mu neex la rek. Waa topp kaa barke Seydina Mouhamed, dama leen di bàyyeeg Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Yàlla na ma Yàlla atte ak yéen. Heure boo leen xëyee yéen a ngi seet li Maam Ndiaye def ak li Maam Ndiaye wax, doolu doyatu leen, ngeen may fenal di ma duulal di ma créer ay wax. Waaye bàyyi naa leen ak Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Man du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, du ma fekk fu ñuy defee lu ñaaw, ndax tubaarkàlla xam nga tax du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Man maay sunu soutien famille. Ba pare man docteur laa ci sunu biir famille. Xam nga lan laay faj? Lu ma fekk faj ko, lu ma fekk lu ñaaw faj ko, lu ma fekk lu bon ma faj ko. Man du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Li ngeen may tuumaal nag bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Sama problème, sama famille sax bu amoon problème du ci internet bi laa koy exposé, wala ma toog di ci wax qui que ce soit, wala ma ci rendre compte qui que ce soit. Yow mi may envoyé yi ñuy wax ci seen cas yooyu, yéen yow mi may envoyé topp cas yooyu, démb bi nga ma ko envoyé damaa supprimer sa numéro ba pare daal di supprimer parce que bugguma koo lire, ndax bugguma ñu may nettali loo xam ne ëllëg dama ciy toog di wax ñu may xeeb. Man bu defante di am dinaa defanteeg ñépp ba mu des sama biir famille. Kon bàyyi leen wax yu ñaaw, bàyyi leen jëf ju ñaaw, bàyyi leen waxante lu ñaaw, bàyyi leen créer. Famille yëpp day am problème.
Waaye nag man dama dul doom joo xam ni sama famille day am problème, ma toog ci digg internet bi di ko exposé. Man gaynde laa, lu ma bëgg a faj dama koy faj, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Kon yéen ñiy wër di wax, arrêté leen. Man doom ju teral nday laa, man doom ju teral baay laa. Tey ku sañoon seen kër Mame Ndiaye Savon am seen biir kër. Man doom duma doom ju bon, man duma doom juy jël njabootam di leen yóbbu police. Bàyyi leen wax ju bon. Mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Nawle dafa foor. Yéen waa topp kaa nag, bàyyi naa leen ak Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Ndegam da ngeen xëy di wax lu bon suba ba jant soow, lan nga leen apporteel? Lan la leen apporteel di xëy di yàq doomu aadama? Te yéen ki ngeen di yàq, ba ngeen ko dalee yàq ba tey yàquwul, day gën a baax. Yéen ba ngeen ma dalee yàq ba tey, jamonoy piling ba tey ngeen ma commencé yàq, te bu ngeen xoolee tey laa gën a avancé. Doom ju ndeyam gërëmul, kooku boo ko nee jàq danga koy xam. Doom ju baayam gërëmul, boo ko nee jàq danga koy xool. Doom joo xam ne ndeyam bégut ci moom, boo ko nee jàq danga koy xam. Kon bàyyi leen wax ju ñaaw, bàyyi leen jëf ju ñaaw, bàyyi leen ñu ñaaw. Man sama problème mu famille bu amoon sax duma toog ci internet bi di ko wax, intéressé wu ma. Bu ngeen ma xoolee xam ne daray problème newut ci man. Man nag doom laa, ku ma jur danga may boot rogganti ma, ndax doom laa. Te doom joo xam ne laa, kër gu nekk bëggoon naa am xale bu mel ni Mame Ndiaye Savon. Ndax nag tubaarkàlla maasàllaa, Yàlla man la wàcc suñu famille, may docteur bi, lu ma fekke faj ko. Waaye kenn du ma yàpp, kenn du ma manque de respect. Respect nga may jox ba fii ma toog, ndax ku ma mag dama lay jox respect. Respect bu dajee ci doomu aadama dara desu ci. Bàyyi leen li ngeen di lëj mat, te ngeen yam seen place, te ngeen xam seen bopp, te ngeen am personnalité. Kër yëpp a am problème, waaye ñun du sunu kër problème bi ci internet bi lañ koy waxee, déedéet. Ñun duñu genre boobu. Yéen ñiy waaj a wax ak yéen ñiy waaj a bind ak yéen ñiy waaj a jëf, yéen laay waxal pour ngeen xam. Man boole ma xoolee xam ne duma xale bu ñuy xoqatal mbaa ñu koy ñoññatal. Man mi toog. C'est bon, li ma bëggoon wax wax naa ko. Si ba may wax léegi sànq 4000 la woon, dégg na ba 5000, 5600 personnes. 600 personnes bu leen wàccee du ma teree wax, du dëgg. Loolu laa bëggoon leeral Sénégalais yi rek pour ñu xam ko. Yaa ngi dégg, bu leen fàtte tamit promo bi, dama koy dagg fii ak 5 jours. Woote leen 78 405. Man léegi sama personnalité mayetuma ma toog ci internet bi naan mbiri màcc, mbiri màcc dugg na fii génn fi. Ndax xam nga lu tax? Yow ñoo xam ne ay commissaire de police lañ, dañ lay woo di la yedd. Ñoo xam ne yow ay homme de loi lañ, dañ lay woo di la yedd. Ñoo xam ne ay procureur lañ, dañ lay woo di la yedd. Waay waay waay, damay gor, man damay gor. Waa Jamra dañuy seetaan sama direct, bu ma defee lu ma war ta def dañ may woo. Kon man quelqu'un laa ci réew mi. Bàyyi leen yi ngeen may chercher, bàyyi leen li ngeen di lëj mat ci man, bàyyi leen wax yu ñaaw yi ngeen di xool di ko def ci man. Koo xam ne yow waa ay commissaire dañ lay woo ne la man la commissaire diw, dama laa soxla, ñëwal sama place, dalay jaral ñu yónnee la convocation, nga ñëw toog foog ne danga faa am problème wala daa am loo def, ñu ne la toogal nga toog, ñu lay yedd di la wax ay bal. Yéen a gis commissaire bi taxaw di yedd nit di ko wax ay bal, di la convoqué nga ñëw mu toog wax la ay wax. Ay homme de loi yoo xam dañoo nekk ci réew mi, waa Jamra taxaw di la seetaan. Soo waxee ñu ne la xale nga te dangay neexal réew mi, bugguñu ngay génn yoon, bugguñu ngay jalgati, bugguñu ngay mer. Kon nag ngal la nag bu leen ma chercher di ma wax loo ay di ma bindal lu ñaaw, di ma wax lu ñaaw. Man dèjà mënuma leen, mais man merewuma sama ñàkk mën leen. Ñi may envoyé laa mere, bugguma ku ma envoyé, bu ma kenn envoyé. Man lu nit di bind je m'en fous, lu nit di wax je m'en fous. Bu leen ma envoyé s'il te plaît, bu leen ma envoyé li ngeen may envoyé, sama yoon nekku ci, lijjantiwuma ko, faalewuma ko. Kon bàyyi leen ma ma liggéey, xale laa. Je travaille, je travaille une chose, je travaille chaque jour, encore travailler, toujours travailler. Lan laa xewle? Mooy tegal ay jàng.
Dag maa yeb de, jàng yi daa am ku ko sélectionné de.
Baax na.
Def ko jàng yi.
Waaw, man damaa xewle wut bay teg ay jàng.
Dag maa yeb rek de. Borom tànk yi bon yi moo.
Yow toggal ma cere, nga naa ma fu nee na du togg cere.
Am 25 benn diw mag la.
Ak bu ndaw. Defal ma jiili, demal ñu dem, ñu dem Atlanta seeti soxna May, jaral na ma ko xaw ma lan. Ajuma ji nga naan la toggal ma cere, nga naan ma fuudu lekk cere, sama gattaane ci fuu.
Bi ba ci kanam. Sama direct bi yëpp yaa ko yàq. Bu may direct